Nan la ñuy fexe ba nga xam ni suñu dund gi dafa yëwan, Yàlla dina ko gërëm. Loolu nag tarbiya la laaj, maanaam éducation la laaj. Xam nga mbokk mi, yow mi may déglu di ma seetaan, boo bàyyee xel bu baax, dafa am lu ñu tuddee enseignement, am lu ñu tuddee éducation. Ñaar ñi duñu benn, nit ñi dañ koy jaawale. Ndax enseignement mooy nga dem sol sa dàll dem ñu jàngal la. Éducation nag moo gën a yaatu loolu. Éducation moom da ngay jàng, waaye boo fa jógee da ngay yaru. Loolu nag tey moom la ñu war a delloo si, ndax maam yi ñoom tàggatoon nañ leen ci loolu. Ñu ci bari ci maam yi sax ñoom jànguñu sax nasaraan, waaye Yàlla dimbali na leen ba dégg nañ téere bi, te ndéggum téere bi rek moo am solo. Fexe ba dëppoo ak sa borom ci li mu bëgg nga nekke ko ci kaw suuf, loolu lu am solo. Dinaay faral di citer benn Canadien boo xam ne moom du sax jullit, astronaute la. Mu koy wax ci wolof mooy ñi dem ci jaww ji, di génn suñu kawnu bi di dem ci yeneen i kawnu. Bés dañ ko laaj ne ko yow lan nga gën a bëgg tey ginnaaw ba nga nekk astrophysicien? Maanaam mën nañu wax ni yéy na téere yu bare ci wàllu xam-xam, ci wàllu àdduna. Mu ne tekk ba si yàgg, mu ne li ma bëggoon rek mooy ñépp ñi nga xam ni tey yore nañu responsabilité ci àdduna, maanaam ñu nekk ay président de la République, ma ànd ak ñoom ci navette spatiale bii, ñu génn suñu planète bii, mooy suuf si ñu dëkk, muy àdduna, yër àdduna, tiim ko, di xool àdduna nu mu oyofe, di xool àdduna nu mu oyofe ak àdduna nu mu néewee doole. Ñun ñu ngi ci kaw di dox, di dëgg, di dóor, di tabax. Baax na de, parce que foog ñu am fu ñu dëkk, foog ñu am lu ñuy tuddee dal ci kaw suuf. Waaye ni ñu koy defee tey, dëgg-dëgg mi ngi bëgg jéggi dayo. Nee na moom àdduna dafa mel ni soble. Soble mooy oignon. Xam nga soble dafa am ay couches yu bari yu ci nekk. Mu ne boobu boo xamee da ngay gis couche bi ci kaw dafay commencer di effriter, di yàqu. Mu ne àdduna noonu la mel. Mais boo ko génnee nga koy mën a gis. Mu nag moom tey li mu bëggoon mooy suwem, mooy képp ku Yàlla nattoo sax laay wax, man maa ko wax, nga jiite ab réew mu ànd ak yow nga génn xool àdduna, xool ni mu néewee doole. Bu ko defee boo dellu si waatee nga mën a xam noo nekk ak sa askan. Mbokk yi, loolu doy waar la. Te ni mu ko waxee presque alquran noonu la ko andee, ne àdduna bi ñëwuñu fi pour caaxaan, ñëwuñu fi pour fo, dañ fi ñëw pour jaamu Yàlla. Te lépp dafa am interconnexion, lépp dafa am dépendance bu mu am ak leneen li nga xam ne du moom. Moo tax kooku dégg na bu baax a baax ni àdduna bi dañu ko war a téye téye bu rafet. Ñëwuñu fi pour yàq, ñëwuñu fi pour jaxase, ñëwuñu fi pour rey, mais dañu fi ñëw pour ànd ak ñi ñu àndal àndin bu rafet. Bu ko defee ñu jox ndono li ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñëw suñu ginnaaw, booba àdduna du tukki insha allahu taala. Kon li ma waxoon rek ci bii passé moo di ñun ñëpp ci mirage la ñuy dund tey, ñun ñëpp ci lu superficiel la ñuy dund tey, ñun ñëpp ci lu dul dëgg la ñuy dund tey. Ndax li nga xam ni mooy suñu essence, ni ma ko waxee woon, déséquilibré na, nekkatu fi. Te nag Yàlla ba mu ñuy bind daf ñu sàkkal suñu maam muy maam Adama, mu génn ci ñoom, ci moom suñu maam Hawa. Daal di nag ñoom ñaar ñëpp nag mu ne leen seede leen, alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ñu ni ko a xaalu balaa, axa kañ yow Yàlla yaay suñu borom, shahid naa, ñun seede nañ. Maam Adama moo ko waxoon ak maam Hawa. Ñun nag mënuñoo dépassé wala génn ci xeetu maam Adama ak Hawa. Moo tax war nañu seede ñun tamit, beesalaat suñu seede googu ñu seede woon Yàlla, wax ko ni bu ñu ñëwee ci kaw suuf la ñuy def mooy la nga bëgg yow Yàlla subhanahu wa taala. Waaye loolu nag tey defuñu ko, moo tax suñu bët yi, ni ko alxuraan di waxee, dafa mel nii du bët yi ñoo gumba, waaye xulóob yi la, suñuy xol yi nga xam ni allati fi suduri dafa nekk ci dënn yi, ñoom ñoo gumba tey.
Loolu Yàlla ko wax. Moo tax war nañu góorgóorlu bu baax a baax ba ngaañ-ngaañ gi ñu am ci ñun. Adduna bi tey ni ñu ko defee ba nga xam ne amatul sens bi taxoon, sens premier bi taxoon Yàlla bind ko amatu ko. Tey ni ñu jalgatee spiritualité tey, Yàlla mi ngi ñuy éprouvé, mi ngi ñuy nattu. Bu ngeen seetloo samay discours at yi passé yépp, maa ngi faagaagal doomu adama yi. Faagaagal mooy di leen yóbbu ci li nga xam muy métti. Ñeen ñi naan dafa tàng, ma ne déedéet, tàngul, ndax bu ñu delloo ci aaya yi nii la ko Yàlla waxee, ñun yokkuñu ci virgule. Kon doomu aadama yi, boo leen bëggee dimbali, boo bëggee bëgg dimbali jinne yi, da nga leen di jox li leen jëriñ, mooy la Yàlla wax nga jox leen ko na leen ko Yàlla waxee. Doo ci yokk dara, doo ci wàññi dara, ndax moomuloo ko. Ku la gënoon moo fi jaaroon, te la ko Yàlla waxoon mooy jottalil ma. Mënuloo jubal kenn, moomuloo kenn, dama laa bind jox la waxyu lii nga tane nit ñi, waaye gënuloo leen. Bachar nga, nit nga comme ñoom, danga leen war a jàppale, yërëm leen, dimbali leen ba ñu tegu ci man li ma neex man borom bi subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne tey, mbokk yi, ci réer gi ñu réer, ci blessure bi nekk ci ñoom, ngaañ-ngaañ gi, dañoo dem ba nga xam ne dañoo dëddu, dem da ba nga xam ne, ndeysaan, seen yaram sax bokkatul ci ñoom, ndeysaan. Te loolu taxul woon Yàlla nag binduñu, ndax yaram bi, jëmm ji ci ñun la bokk. Ndax mbokk yi, bu dul woon jëmm ji, ruuxu gi du mën a dund, du mën a jaamu Yàlla, du mën a taxaw fi Yàlla bëgg subhanahu wa taala mu taxaw fa ci kaw suuf. Waaw, moo tax équilibre boobu Yàlla bëgg ci doomu aadama, doomu aadama war na ko delloo si waat, ndax bu ko deful rek comprendre li nga xam ne mooy sensu dund gi nga xam ni moo tax Yàlla wàcc ko ci kaw suuf. Ci biir tourmente boobu nag, ci biir agitation boobu nag, ci biir jaxasoo boobu nag, ci biir ndox mu rëpp woowu, mbokk yi, ak occupation yi ñu am, mbokk yi, ñëpp ngi daw course effrénée contre la montre, ñëpp ngi dugg foo xam ne fii xamuloo ndegam di nga ca génn. Bruit boobu, brouhaha boobu, caaxaan googu, foog googu, tourmente boobu, mirage boobu, war nañ fexe ñun ñi bëgg am Yàlla, ñu fexe nag gëstu li ñu tuddee silence, fexe nangu suñu silence googu, ndax dañu ko privé, waaye mën na nekk ñu dellu si waat ba incha Allahu taala ñu trouver temps boo xam ne dañu recueillir, dañu delluwaat suñu borom, xëccal ko, roccil ko suñu bopp, ndax kenn duñu ko jox. Man maa leen wax li dellu suñu biir. Baat bi min ngeen ko ci man, muy introspection. Delluwaat suñu biir, fexe ba comprendre, fexe ba xam, fexe ba xàmmee li nga xam ne moo tax ñu wàcce ci kaw suuf, ba ñu mën a amaat mbëggeel, amour, bëgg suñu prochain, dimbali suñu prochain, remercier, sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu dimbali ba ñu am yi jikko ci kaw suuf. Ndee ba mu tumuranke, képp ku bëgg delluwaat ci Yàlla mu jafe ci yow, waaye xeex ga ngay xeex, góorgóorlu ga ngay góorgóorlu, di am fulla, di am fayda ci li ngay def, loolu mooy dem ba nga xam ni di nga mën a am dal ji nga xam ni moom nga bëggoon te sa borom moo taxoon mu bind la. Mbokk yi, ñu wax leen ni signe ayatu Yàlla yi bare na. Yàlla mi ngi koy waxal nag ñi nga xam ni dañu jëfandikoo seen xel. Adduna bi, wax naa leen ko, discours bi du changer, xanaa forme bi mooy changer rek, waaye discours bi, essence bi ci boppam, toujours ni laan ko wax, te incha Allahu taala noonu laa ñaan Yàlla di ko wax boobu may génn àdduna, ndax lii mooy dëgg. Yàlla nee na asamaan yi, suuf yi, guddi gi, bëccëg gi, moom Yàlla nee na lii ay signe la pour ñi nga xam dañuy jëfandikoo seen xel. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wan nahar la ayatin li ulil albab. Bëccëg yi, guddi yi, ni ñu wëlbatante, asamaan yi, suuf si, lii yëpp nee na moom Yàlla, ñi nga xam dañ jëfandikoo seen xel ni man Yàlla ñooñu laay waxal. Waaye ñi nga xam ne dañuy xëy ba ngoon jot ñi ngi daw, xamuñu luy bëccëg, xamuñu luy guddi. Gis nga fi ñu toll nii ci Sénégal, ci ndeysaan confinement bi ginnaaw corona nag, déggagu leen ma wax ko, ndax corona man maa ngi ci corona depuis ay at, depuis ay at maa ngi wax corona, tudd ma tur bi, waaye maa ngi ci corona di avertir nit ñi, di la artu ne leen moytu leen, Yàllaa ngi dikk seen kaw, ndax moom moo ko wax, moytu leen, Yàllaa ngi ñëw. Te bu ñëwee nag tiitaange xajatu fi, jaaxle xajatu fi. Ñun ñoo ko def, ñoo ko liggéey, nañu ko assumer. Lii mooy responsabilité, mbokk yi, nañu assumer.
Nañu tuub dellu ci Yàlla, dinañ ci ñëw ca kanam incha Allah ci yeneen waxtaan bu soobee Yàlla. Nan la ñu war a tuubee ngir Yàlla mën ñoo dimbali, yërëm ñu incha Allahu taala, mën ñoo nag jàppale ba àdduna mën a delluwaat ci kaw suuf. Léegi naa ñuy wax ne àdduna day tukki, tukki àdduna kenn xamul kañ la, man xawma ko, keneen xamu ko, ki ko bind moo ko xam, kam yebaloon ci ñun sax xamul kañ la àdduna di tukki. Waaye nag am na ay ayaat, ay signes yu mu wax ni bu taxawee na ngeen xam ne heure bi soreetul. Waaye heure boobu ñaata at la, kenn xamul ñaata junni at la, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci ñi nga xam ne les doués d'intelligence, ñi jëfandikoo seen xel, di toroxlu ci Yàlla, di bëgg seen borom, di topp seen borom, di mokk ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Moom dem na ci loolu ba nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toog ay guddi di julli, des nuits entières, nekk en prière, di soumettre ci Yàlla, di toroxlu ci Yàlla, di recueillir ci nga xam ne mooy boromam subhanahu wa taala. Islam lam ca namm du dara lu dul, mbokk yi, pour Yàlla dimbali ko, xam-xamam gën a jaar yoon, Yàlla dimbali ko ba njaam gi muy jaamu Yàlla, Yàlla nangul ko ko, góorgóorlu gi muy góorgóorlu ci diggante ma boromam, Yàlla gën ko yenkiwal àdduna mooy lan. Mbokk yi, ñu baax ñëpp foofu la ñu jaar. Am na borom xam-xam boo xam ni damaa xamatul kan la ci ñoom, waaye daan na def bu jàngee benn aaya te comprendre lu amul dégg-dégg ci aaya bi, da ko jaral mu woor, da ko jaral mu guddi di julli, di ko def ba Yàlla yenkiwal ko aaya bi lu muy tekk ci jamono. Allahu akbar. Ñun nag amatuñu temps boobu, ñun jullit yi. Te boo waxee ko koo wax mu fëgg dënam ne man jullit la. Jullit dafay def recueillement, day delluwaat ci biiram, day am moment boo xam daf koy moomal boppam. Moo tax Yàlla ni guddi du pour génn, guddi pour noppalu la, guddi pour jaamu Yàlla la, guddi bu waxtaan ak sa soxna ak sa borom kër la, guddi pour yar sa njaboot la, waxtaan ak ñoom. Bëccëg bi demal nga kër kër yi, yow ko góor ki, demal nga andi li nga xam ne moom nga andi ci kër gi. Léegi nag jigéen ñaa ngi kër kër yi, sonn nañ de, liñ boole bare na isa. Waaye nag nu ñuy def, àdduna moo ni toll. Kon Yàlla nañ Yàlla doolu dimbali, doolu ñu taxawu, doolu ñu sàmm ba ñu dégg li Yàlla bëgg ci ñun, ñu mën koo jëfe ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee. Ndax loolu mooy tax ñu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu meloon, di julli ba tànk yi di néewi guddi. Yaa Aysa ne ko: "Yaa Rasulallah, li lan la? Yow Yàlla jéggal na la say bàkkaar, yow nitu aljanna nga." Mu ne ko: "Afala akunu abdan shakura? Ndax du ma doon jaam bu sant Yàlla ci li ma Yàlla defal, xéwal gi ma defal, mënu ko nettali nit." Am na loo xam ne, mbokk yi, foog nga dund ko. Waaye quiétude boobu kenn mënu ko wax nit, waaye lu la Yàlla di baaxee la. Après nag maintes effort wala maints effort, effort yu bare yu métti yoo xam ne yaa koy def sa diggante ak sa borom ba de ba nekk benn ak Yàlla. Yal nañu ko Yàlla defal, ya rabbi ya rabbal alamin. Loolu mooy sens dund bi, loolu mooy sens de la vie, mooy sens de notre vie. Lii moo tax Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf, wàcc ñu pour leneen. Allazina yaskuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubin wa yatafakkarun fi xalqi samawati wal ard. Rabbana ma xalaqta haza batila. Yow Yàlla, bindu loolu ci caaxaan, ñun xam nañ ko. Ñu baax ñi loolu la ñuy wax, ñun xam nañ ñu binduloo adduna bi am na sens boo jox adduna. Ñun nag ñoo ko bëgg a wëlbati ci li nga xam ni suñuy ay intérêt crypto personnel la te dëppawul ak yow Yàlla li nga bëgg. Loolu nag dafa jot tey ñu changé, mbokk yi. Corona, ah, neexul wax de, kenn du wax corona soit le bienvenu, ndax li muy lor bare na. Waaye man gëm naa ni corona soldaaru Yàlla subhanahu wa taala la. Yàllaa ko yabal pour ñu taxaw xoolaat suñu bopp. Tey ana Chine, ana États-Unis, ana nu tuddi encore Italie, ana Espagne, ana dëkk yooyu yëpp tey? Wallaay sëngeem nañ, jaaxle nañu, xam nañu am na force supérieure boo xam du seen morom moo leen bind. Li mu bëgg ci ñoom dañ ko war a def, buñ ko deful ñoom ñëpp dinañ torox. Te ñoom ñëpp ñu ngi torox fu mu nekk nii. Ay milliards et des milliards ci wàllu euro, ci wàllu dollar, ci wàllu leneen yëpp faagaagal na leen moom Yàlla subhanahu wa taala. Buur yi ci seen bopp ñoom ñëpp jaaxle nañ, ñoom ñëpp tiit nañu, ndax xam nañu du ñoom wallaay.